Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, léegi bu fekkee ne defal nañ la déposit bi ci sa compte ba pare, maanaam boo ñu defalee virement bi wala nga chargé ñu suñu carte Postepay ba pare, léegi nii ngay def, da ngay def comme ni nga doon def booy fay ak carte rek. Après nga def par exemple booy recharger 5000, après mu laaj la numéro bi, nga def numéro 1 2 3, nga def 1 2 3, am mooy numéro téléphone bi ngay recharger quoi. Ngay def après nga répété ko ci suuf, nga def nga bës ci suuf. Léegi dina la génne liste bi nii, continuer. Fii déjà bu la neexee fi mu def nii troisième point bi, boo ko cliquer, boo xoolee ci suuf am na foofu ay code yi, foofu la nekk quoi, maanaam compte yi ñu mën a chargé. Léegi par exemple bii nii nekk ci suuf bi am 3 ak 2 bi mujj ci suuf chaque jour mooy valable quoi. Moom laay def ok, après ma def ajouter fii quoi, fi mu def aggiungi. Bu ko defee gis nga am na amoon naa dese naa fi 30 euros 50 centimes. Léegi man li may jënd 9 euros lay doon. Léegi su ma paree continuer, damay continuer fii rek. Su ma continuer mu jox ma lii nii accetto, mooy carré carré bii nii, ma coché ko. Après te déjà wax na ma ne ma am naa fi 30 euros 50 centimes. Léegi su ma envoyé, voilà, day dem. Bu defee nii rek mooy dem na quoi. Léegi nag bu ma duggaatee foofu, bu ma bëggee xamaat ñaata moo def ci sama xaalis, mën naa def noonu rek. Par exemple bu ma defee 5000, def benn numéro, répété waat numéro bi 68 0 30, ok, envoyé. Su ma sélectionné fii, ma def code promo, lii laay cliqué waat rek, mooy fii def 3 3. Xam nga 3 2 lañ defoon sànq, mais fi nekk ni mi ngi ci 3 3. Mu defee aggiungi wala ajouté, gis nga 9 euros moo fa dañ, mu des 21 euros 50. Chaque jour mën naa xam li des ci sama xaalis quoi. Noonu lañ koy doxalee en attendant ñuy am beneen possibilité.